Ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Suñu jàkkaarloo Abou CFA, foog naa nag moom miin ngeen ko.
Dëgg la de.
Abou, ziar naa la.
Père Medoune, ñu ngi lay delloo char wér a wér, di la nuyu, di la ñaan Yàlla su ma defal la jàmm, defal la tawfiq baax a baax. Di nuyu mbokk internet improd yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di nuyu suñu mbokk yëpp, di mbokk di nuyu fuladu fuladu yëpp, di nuyu pël yi ñëpp nag, di leen nuyu. Nuyu waa Sellu Koya daal, waaw, di nuyu waa Mafanko, waa Sinthiou Ousmane, di nuyu képp ko xamante ne danaan bii moom bi maam ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaare, di baalu ñëpp tamit ak Père Medoune.
Wallaay ba fanko.
Di wax tamit ci réew mi, man tout le temps tamit gars yi bëri am na benn marketing bu ñu ma xamee, mooy produit bi may jaay, mooy garabu kattan bi, garabu impuissance sexuelle bi.
Waaw, numéro bi ñaataati la?
77 745 32 31, 77 745 32 31. Ku ci soxla rek amee hémorroïde, impuissance sexuelle, problème mu ndoxum siti, yooyu daal, ku am jafe-jafe côté yooyu rek na ma woo ci numéro yi, incha allah ñu déggante Père Medoune.
Cag-cag yaa ngi taxaw daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom dañ la ko livré, indi ko ba sa biir kër, incha allah rabi.
Ah, très bien.
Jërëjëf Père Medoune.
Abou, du ma guddal. Jubóo national bi ma gis démb ci Bantamba TV, kilifa gu mag gi biñ naan El Hadj Bécaye Mbaye réussir lu yàgg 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 yàgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Abou, yaa ngi ci biir kër waa kër Double Less yi, miin nga leen, xam nga leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Abou, jubóo bi kon nii la demee woon.
Waaw, jubóo bii de dina demee woon Père Medoune. Xam nga tey Père Bécaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, di ñaanal tamit doomam Modou Mbaye, parce que ñoom bokk nañ ci tey ñu mën a gaa ci tey affaire bi ba Yàlla su mën def ci jàmm ak salaam.
Moodu, waaw,
Loo xamante ne tey ku ne dox na ci, mënuñ ci dara. Xam nga tey ñu bari dama doon dégg ay des fois di balaa mi naan ñoom Liiru Jaan nañ ci dox tànk jàmm. Xam nga Liiru Jaan dafa sës Balla Gaye 2 de trop, dafa rusanteeg Balla Gaye.
te dafa ruusanteeg moom.
Am na xamante ne du ci mën a communiquer ak Balla Gaye 2. Am na bu ko communiquer bu xamul daan kii dafa faral Balla Gaye 2.
Dëgg la,
Man Abou CFA wax naa ci ba jooy ci fu ne, wax naa ci problème bii lu ne, wax naa ko ci fu ne, fu ma xam ne nit mi ku baax a ngi fi, mun nga cee dox tànk jàmm, wax naa la ci ne nañ ci dox tànk jàmm.
ah,
Xam nga parce que di nga problème bu amee dañ doon ndëpp ndëppal rek ci suuf, mais ñun xamoon nañ ne problème amoon na, parce que ku xam Sa Thiès nu mu respecté magam ji di Balla Gaye 2 ak nu mu ko joxee maanaam jikko, jox ko li nga xamante ne mooy boppam. Mais problème du ñàkk. Démb li am, man mi wax dëgg am jéem naa ci def lu ne, wax dëgg Yàlla ma réussir ma ko, parce que nag Balla Gaye suñu waay la, suñu nit te am na noo xam buñ ko comporté day mel ne dañuy fat doom dóor doom, balaa caag ñu tëddee ci njaxanaay baleen.
dëgg la, dóor dëgg la.
Ñoom buñ demee ba toog seen biir xam ne lii ñu dëgmal ak lii ñuy wuti juboo rek mën nañ ci mën a may, parce que xol yi bu àndee lépp ànd. Parce que li ñu am tey ci làmb xol yi ànd moo leen ko may, te triché wuñu ci. Te juboo yi bu fekkee ñoo juboo ndax triché, ndax lan ci ay combat yi ñu jëm di woote wàllu du dëggu, nañ juboo te Yàlla tax. Lu am importance day wax nii, parce que demal ji Géejawaay dañoo toog ci ay nen.
Da waar de.
Balla Gaye Siteu, Lac de Guiers Ada Fass, Zarko Sa Thiès, Thiat Daouda Fall Moussa Ndoye, yeneen i combat, yeneen i combat.
Caatu Daawda Fall.
Démb gis nañ diggante yëpp la tax ba tey yi tamit gis nañ ñoom tey jubal nañu Lamine Golo ak Lac de Guiers, ñoom ñetti at waxuñu.
Tey dégg naa jubóole ngeen. Lamine Golo Lac de Guiers ñetti at waxuñ.
Ak Lac de Guiers de ñetti at kenn waxul sama na nga def, kenn waxul sama maa ngi fi, kenn demalu, kenn dikkalante wut.
Laa ilaaha illallah.
Kon boog Géejawaay jàmm am na fa. Liiru Jaan tamit wax dëgg Yàlla dox na ci ay tànk jàmm, jooy na fu ne.
Man de démb dama ko classe, maa ngi ko classe ay 3 heures du matin. Ne ko yow lii en tant que monument, lii yow la waroon. Yow la waroon. Waaye lu ne wax na ko.
Dëgg la, jéem na ci nag lu mu mus a xam, jéem na ko ci lu mu mus a luy lu wax lu rafet, dem na gisante kilifa gu ne, mais yaa suñu borom maanaam di nga àdduna dëkk Yàlla da am ku muy rusee doomu aadama yi. Te man gis naa ne Père Bécaye Mbaye ñun waaw dafa am lu dox suñu diggante ak moom.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Père Bécaye Mbaye lu fi ñagas defar na ko. Géej waaye amuñu fay Bécaye Mbaye nag ba ci problème Lac de Guiers 2 taxawaay bi ci suñu papa Bécaye Mbaye def, xoolal li mu defaat démb tamit.
Si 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 si. Waaw,
Démb jubóo bii nii Balla Gaye Sa Thiès démb bii jubóo la ne démb ñoo xamante ne ay fukki at duñu wax Géejawaay gi te ñu xamu ko woon.
parce que man bi ma xëyee tey suba woo naa Père Bécaye, ñu wax lu yàgg sax ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Ma ne ko ah, am na ci loo xam ne de bu la ko Yàlla dimbalee, lii moom ndimbalu suñu borom la.
Non, ndimbalu suñu borom la.
Ndax problème bu taxaw ci Sénégal rek sa loxo ngi ci, te vraiment taxawaay yi rafet na daal, te lii la ñuy xaar ci kilifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Taxawaay bi rafet na. Guy gi démb dugg na woote, Lac de Guiers démb dugg na woote, démb ñëpp képp démb ko xam ne doomu Géejawaay nga ak doomu dëkk bi nga, démb woote nga ci émission bi, parce que lu rafet ñëpp ko xam de, lii dafa rafet de.
Ah si,
Lii permettre problème bii nii ñun daf ñoo dépassé woon, parce que tey ana Balla Gaye tey di préparer lamb ju toll nii contre mook Siteu, rakkam jii di si Sa Thiès daan Siteu, xam ay qualité Siteu,
te mooy partenaire am bu wóor bi.
te parewu ko ak Balla Gaye 2. Loolu asamaan su amul biddéew la. Balla Gaye 2 Si Balla Siteu kii Sa Thiès mi di préparé ak Zarko, Balla Gaye 2 assisté wul Sa Thiès, jàppale ko ci dara. Loolu beneen affaire la. Beneen affaire moo ci am mooy ñoom ñaar Balla Gaye 2 bu mu nekk benn nopp, bu mu déggati waxu nit. Na bàyyi na aju loolu.
Rak jaa ngi koy wax de.
Bu mu nekk benn nopp moo gën, kenn gënu ko xool ci àdduna. Balla Gaye 2 jikko ji rafet na, neex na nekkal, amul benn problème. Benn nopp bu mu ko nekkati ci àdduna. Sa Thiès moom tamit sa mag da nga koy défendre, mag dañ koy taxaw. Bi Maodo ku Maodo ñëpp luñ ko jàppee ak luñ ko faaye.
Waaw, dem na ci ba ci waaj a dugg kaso.
Ndax Gris Bordeaux jëmmi Gris Bordeaux tax na ba Maodo dem bay dugg kaso.
Waaw.
Mais nit noonu ngay nekkee ak sa mag. Man mii samay mag dama nangu ko leen laal ku leen kii. Yaa ngi comprendre? Na ñëw Guédiawaye nag actuellement c'est la bing bang. Guédiawaye neex na car macha nañu seytaane bàyyi nag Médoune.
Mais Abu nag li ma gënoon neex mooy xaw ma Aziz lay doon. Kii ak ma doon wax Babacar Ndiak tamit amoon na idée boobu. Parce que Sa Thiès ànd ak Balla Gaye INSEPS ci la jubóo bi doon gën a neex nag.
Incha allah rabbi loolu maa ngi koy lancé message bi nga xamante ne tey mooy Aziz Ndiaye. Sa Thiès doomi Guédiawaye la te drapeau bi lay porté, jaune bleu bi lay porté. Jàpp leen ko ngeen boole ko magam Balla Gaye 2 ngeen yóbbu ko INSEP si mu entraînement. Combat Balla Gaye moo gën a jege. Combat ki Sa Thiès moo gën a jege.
Sa Thiès a gën a jege wa.
3 mois la. Moo Lac de Guiers moo ubbi làng gi. Démb li Ada Fass wax ah dafa waat ci Alxuraan ne day daan Lac de Guiers 2.
Ah, mais Abu wax jooju man rëy na de.
Waaw, Ada Fass nag démb nag xaw ma lu ko dal. Est-ce que xam na kuy Lac de Guiers 2?
Man nag damaa yaakaar ne est-ce que jàppul ne kii liyaawu jàll la.
Fass gi yëpp ñu teg ko ni sër Lac de Guiers moo leen man.
Laay laa ku daan sëq sànni tey ngay jeex.
Wallahi lamb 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 waxu dëgg rek.
Déedéet.
Fass gi yëpp bu ñu teg ko ni sër taxaw, billahi Lac de Guiers moo leen man.
Yow looy wax nii?
Billahi wallahi Ada Fass rek leel lu béy di ñam bay ñam li ñam.
Abu Fass benti nekk Fass payot ak lépp nga ne Lac de Guiers leen mën.
Ma ne la maa daan Moustapha Guèye ci 3 minutes la ko Lac de Guiers te këpp ci suuf.
Laa ilaaha illallah.
Ada yaay Ada borom Dakar rek leel ki ngay bëreel kii du état. Kii hee Lac de Guiers te ngay bëreel waat bi tuub ko.
Abu waaye nag man de sama xel day dem ca wax jama mag ja waxoon nee woon na ma mbër daan na ku ko mën ba tàyyi.
Dëgg la, mais Lac de Guiers du booy yi dem ci boîte ñoo koy daan ci làmb.
Yow looy wax nii?
Billahi wallahi Lac de Guiers du booy yi nii.
Abu looy wax nii yow it? Abu dem katu boîte.
Man la du booy yi ñooy daan Lac de Guiers. Na booy dem yaru entraînement jox grand yi respect. Làmb cër la. Nga dem teg sa bopp coono yi mën sëkk lëlu. Yow war nga yaay war nga mën a taxaw place su troisième tigre de Fass wala quatrième tigre de Fass. Moom Ada Fass. Làmb dafa am lu mu laaj te xale bi làmb da koo yaakaar mais xamul lu ko làmb jox.
C'est-à-dire moom dafa dëkk liis dëkk lag.
Waaw.
Nee na liis moom bu ko daanee moom bu boobaa day xam.
Il mal communiqué. Ada dafa mal communiqué ci combat bi.
Kooku day tax waa kër liis waaj sax seen bopp.
Oh. Sama wax waaja dina ñëwaat ci làmb ji ne ma Ada Fass buy daan wax a koy daan ci combat bi.
Oh.
Li mu wax démb dafa rëy, penalty la wax. Waat ci téere Yàlla bi bu tedd bi.
Alxuraan.
Arxuwaan ne billaahi barke arxuwaan damay daan Lac de Guiers 2. Ada Fass fi nga teg ne da ngay daan Lac de Guiers 2 yaag say mbokk, Lac de Guiers teg na ko fu ko raw. Entraînement du fen. Ama Baldé ëpp mystique 100 yoon. Gën la pale aller retour bi ñëwee contre Franc doolee feeñ.
Waaw doolee feeñ.
Bi ko Franc jàppee benn wees la ko def.
Wallaay doolee feeñ.
Ñoo la gën a xam ay sëriñ, gën la xam kër yi baax fop te ñoo préparé Ama Baldé ñëw ñu daan ko ci ay minutes. Kon làmb sëriñ ak ca la bokk kala dey ne ko mu xoolaat combat bi. Làmb du foofu. Ada mbër la. Xale bu ma gën a fan ci làmb mooy Ada Fass la. Lu mbër di laaj mu ngi ci dafa xajam.
Laaj daa xajam jekk.
Mbër la. Am laf. Am lu koy topp ci làmb. Ada Fass heure bi waroon na fekk ñu naan mu ngi ci dernier contact yi. Mais Ada Fass toog pa combat bi des un mois, matul un mois. Tey ñu ngi ci tey le 10 le 4 avril nga war a bëre.
Non matatu la mois. Waaw. Non matatu ko waaw.
Matatu ko. Ada Fass nga war a dem lëlu ji, nga war a dem entraînement ji ànd ak say mbokk.
Ay waay ministre bi balaa boobu tijjil làmb ji.
Bi waaw dafa war a tijji làmb ji, dafa war a tijji balaa boobu ministre bi.
Ay waay tijjil làmb ji balaa boobu.
Ñu ngi koy ñaanaa di wax ne bi mu tëjee làmb ji ñu bëri ñu ngi chômé parce que làmb dafa bëri njaboot yu ci yaakaar di ci dund.
Ah.
Ada Fass Maroc nga dem barki dem moo Njaay ñëwaat du doole nga wutu ji woon. Nga ne Lac de Guiers nga waat ci Alxuraan da ngay daan Lac de Guiers 2. Ada Fass est-ce que xam nga kan mooy Lac de Guiers? Demal ba ci Papa Sow nga ko kan mooy Lac de Guiers 2, wala nga ñëw ba ci Moustapha Guèye nga ne ko kan mooy Lac de Guiers 2.
Waaye ñoon ñoom si tànn ñëpp sax laaj leen.
Waaw, wala man mi Abou Sefa laaj ma Abou kan mooy Lac de Guiers 2, man la kii mooy Lac de Guiers 2, les penseurs de Waalo. Xale yabut mag yabut. Lu tax laamu bañ ko ma mënuñu koo daan te mbër dax ko bëri ci àdduna la ya Balla Gaye 2 kër bu ne coppe tànk Lac de Guiers 2009.
Laa ilaaha illallah. Laajal Eumeu Sène.
Xamoo Lac de Guiers?
Laajal Modou Lo.
Ma ne la wax ja fi nekk rek ku ne di takk rajo di wax di Lac de Guiers mooy seul et le meilleur ci làmb.
Déggoo ko fu mu jaaxaane de.
Déedéet.
Xale nga yaay wuti. Des na yàgg liis. Góorgóorlu sa diggante ak la dëgg nga wane dara. Teg nga sa bët dem nga dem ba laal Siteu. Neen fa laa jëm si. Te waaw, yaa ngi bërëg ceddo ci làmb te xamoo ko.
Ah baax na.
Liis nga ne bu la daanee di nga naan ay pion ci stade bi rey sa bopp. Déedéet. Liis du ñeexu ñebe kenn ci làmb, du booyu kenn.
Du gone de.
Mooy patron booy yi, mooy seen VIP.
Yow looy wax nii?
Billahi liis mooy seen patron, mooy seen VIP, moo leen gën a baax, moo leen gën a baax carrière, gën leen normal ci entraînement, gën leen pare ci fépp. Aada tey mi boo dem ba ñaan aada ak liis, aada bi muy daan nekk ndaan ci làmb boobu, liis muy bëri ay troisième combat, quatrième combat di daan di daanantu. Liis ci diggante am na ci ay ndog-ndog. Tafa mbër mi daan Liis Ndiago, aada da koy jàpp daan ko. Mais kon aada tey moom waroon na am feneen fu mu waroon a kii, mais te mënoo ñëw ba si yem ci Babacar naan ko du ma sa morom ak sama daan. Loolu waxi mbër lay wax nii rek, mais dama koy ñaan bu mu waatati.
Waaw, non, waat baaxul.
Waaw, arxaan bi mu waat erreur bu rëy dafa am ñu mu dugal ci combat bi.
Waa ñoo xam ne seen yoon nekku ci woon.
Démb bi mu waatee man jot naa appel kilifa ko xam ne ko du wax ci lamb, du wax ci lamb luy deñ. Ne ma aada lu mu xam na jëm ak i mbokkam.
Mais est-ce que du sëriñ bi Fadam jëloon keroog moo tax na mu waxee, moo tax aada kii?
Man mi am naa fi audio boo xamante ne nii permettre yow sama père nga, man ay dama lay jox loo xamante ne nii bi ma déggee audio bi déglu li waa ji wax ci combat bi. Sëriñ la de.
Lan?
Dana ma enregistré ma nga téeku.
Laa ilaha illallah.
Dana ma abu enregistré nga téeku. Ma ne ko ah, mu ne ma enregistré nga téeku.
Ñu enregistré audio bi mu téye.
Mu ne ma naa enregistré audio am téye. Ma ne ko sëñ bi, man li nga wax dafa maa tiital.
Ah, sëñ bi tee moo def ndànk.
Mu ne ma teel sama audio bi nga enregistré ko. Mu ne ma nga teg audio bi, man maa wax lii ak lii ak lii. Ma ne ko est-ce que doo xoolaat combat bi? Ay waay xaaral ma xool audio bi permis. Waaw kay.
Ada Fass fii may wax ak yow nii, buñ bëree woon tey mu daan la dageer.
Nga ne?
Mais dafa nekk ci yoonu ñàkk làmbam, dañoo nekk ci kawam. Na moytu coow ak wax bu sew mooy yàq làmbam, te am na ñu koy infiltré. Na def très attention, na def très attention fii may wax ak yow nii fekk làmb ji di ñëw. Ndax yaa ngi dégg, Pikine day neexi. Pikine, Pikine
Ay waay appel bi may ma.
lu fam ne woon ci neex lu garaaw laa leen di wax nii. Pikine day dellu ci neex ba gars yi fàttali li xewoon yi weesu.
Abou Sefa enregistré loolu.
Waa lii de ñëpp ko
Permettre li mu wax ci Pikine sax sañu ma ko àggali parce que Pikine dafa jëm ci événement.
looy wax nii? Waaw.
Dana ma Abou Sefa enregistré la loolu nga téye ko.
Lii de lu leer la.
Mu ne ma bu la waaw, mu ne lu ci mun am naa génne audio teg audio yi.
Te nee na nag lu ci mënti am nga teg ko.
Kon boog nañ def attention.
Foofu nag laay duggee ci soog keroog. Gis nga caatu Yaraax. Wax naa ak moom ci plateau.
Waaw, caat il mal communiqué foofu. Waaye parce que nag am na loo xamante ne ni làmb la, nañu sekk làmb ji. Bu wax ak soq naa ko soq naa la duma daan la daan, loolu seen diggante ñoom ñaar la. Mais quant à ay dinaa tas sëy bi dinaa lii, loolu du waxu caat, waru caat warul wax loolu. Parce que sëy bi yàlla suñu borom lañ ko diggante, yàlla moo ñu ko teel. Te maanaam nañu waxante seen biir te génn ci wàllum génn ci jabar yi, génne ci yaay yi.
Vie privée quoi.
Pël jigéen ju baax la, man lu ma xam la. Soq suma xarit la, suma lépp la. Soq sama nita, ku ma fekk sox du ma ab loo fiy def. Ku gis ma ànd ak sox doo ab looy ànd ak soq. Kon boog caat bu dafa juum nag ci kàddu yooyu, parce que gis nañ après la lendemain ñu bari mere nañ caatu yaraax.
Mais mbëri, est-ce que jotul ñu defaraat seen communication ñu ci bëri ci ñoom?
Waaw, jot nañu defar communication bi parce que mal communication moo dal Balla Gaye contre Siteu keroog.
Si si si
Balla Gaye keroog li mu communiqué ak Siteu, c'est pas normal. Warul wax Siteu yenn détails yi. Siteu nawleem la, mu ak lu mën a xew mu xool ci yaayu Siteu, bëgg bi ko yaayu Siteu bëgg.
si si si.
Nit xool la ba nga neexoon ne dama laa bëgg, loolu dafa rëy ci doomu aadama. Tey bu ma xool ci diggante moom boobu te et puis tamit nañu bàyyi dugal ci bopp Balla Gaye 2 que ne yaa mën Siteu.
Laa ilaha illallah.
Waxoon naa ko de.
Mbaa ko daan sëq sànni tey ngay jeex doo am.
Permettre waxoon naa ko de. Bi ma naan moo di xee munoo Siteu.
Ah, wallaay ba boobu ba ma ngi koy wax boobu wéet nga ci.
Coow la bari woon na de. Biit naa ci lool. Ñii ñaama ay 37 combat, 30 combat.
Combat Balla Gaye Siteu bii day diire. Du combat buy gaaw de.
Ah, Balla Gaye daan ñëw di sëq sànni nga naan.
Billaahi wallaahi, bis bu indee loolu géej waay duñ reer.
Yow looy wax nii?
Combat bu mu war a liir la. Combat bu mu war a def
Dina raw jooy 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 liiru jaan jooyoon contre Boy Niang.
Bu ñëwee forcé Siteu mii, Siteu du mbër mu ñuy forcé.
Da nga koy benn bennal.
Danga koy benn benn naxante ak moom. Siteu du seen booy de.
Déedéet, du booy.
Bi mu ne clan bi ci kaw dama koy tas, ba léegi dafa tas clan bi.
Max Mbargane waxoon na ma ko.
Du seen booy te Siteu lu mu am ci àddunaam bëri Balla Gaye dama ko gënaloon.
Ilaha illallah. Bon, kii da koo waaj.
Combat yi na bëri bëggul combat yi, combat bi la Siteu bëgg.
Yow looy wax nii?
Bii Siteu dafa yàgg préparé waa ji de.
Te léegi ni ma jaaxal mooy Siteu dafa sàcc doole goo xam ne.
Mais
Man gis yaakaaruma ko woon ci moom daal.
Dafa wow kongu, ëpp ñu ko doole. Man sàcc naa ci waxtaanu Reug Reug, Reug Reug di wax mu ne leen Siteu dafa am doole, dafa wow kongu.
Fexeel ba bul dugg ci audio yi.
Ah waaw.
Waaw, fexeel ba bul dugg foofu.
Siteu dafa am doole. Balla Gaye 2 mii, li ma ko mën a wax mooy demal nga entraîné ji, demal. Aziz jëloon na la six coach, lu musul am sa carrière làmb.
Lan?
Six coach. Kon bëgg nañ combat bi. Siteu dafa dévier leen ah, mun leen lu may sama entraînement du ma ci nëbbu dara. Te ba Siteu na entraînement du ma ci dara. Saa boo duggee ci internet bi, TikTok bi, chaque jour ak science yi muy def te mu mais mu ngi nax gars yi.
Si day nax gaa yi kay.
Siteu ngi naxe.
Parce que dafa am feneen fu mu nekk fu bokkul fañ ko yaakaar.
Waaw kay, Siteu ngi naxe. Xamul na Siteu ngi naxe. Siteu mii génn di entraîné boppam.
Parce que Caat Fora am na lu mu junj keroog.
Siteu mooy génn.
Waaw.
Vidéo bu génn moom mooy entraîné loo boppam. Siteu dafa am lu mu ëppee mbër yu bari nag, ñu bari xamuñu ko ci làmbu. Siteu mu seul mu di seul mbër muy daw. Siteu day daw ay kilomètres.
Dafa am solo ci
Waaw. Siteu day daw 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 bu bari. Siteu lu muy muscle bari wut. Siteu lu muy yëg din bari wut. Siteu day daw ba defar cardio bi, bu ñëwee takk sër contact. Combat yi yëpp contact la ko réussité. Te combat yëpp danaa yóbbu à la légère, daa yóbbu Papa Sow mi-temps, ñu ñëw mu daan ko jël bu amul fenn ci àdduna, mu jàpp Lac de Guiers. Siteu contre Lac de Guiers, pourtant ñu bari xamuñu, mais la xew ci làmb Siteu ko def.
Ah, yow koy wax loolu.
Bi la xew ci làmb ji, Siteu pour ñu Siteu dafa daw, dafa daw daw. Siteu man gisuma daw.
Déggoo ñu naan la mbër mu daanu Mel na yaa daan.
Waaw.
Keroog loolu fa am.
Siteu dawul contre Lac de Guiers, mais 10 minutes yi des yi, Siteu dafa dem ba commencé asalo combat bi, taxaw di guerre ak Lac de Guiers.
Jël na ci ay risques sax.
Ay risques di ubbi flanc bi pour Lac de Guiers daa mu delloo, parce que Lac de Guiers xam ñëpp xam nañu mbër muy dëbb ndax daw dëbb la plaqué daw ak yow la. Siteu ne ko lan moo tax dafa plaqué boobu noonu bii Lac de Guiers jëlee gauche bi wang wang, dafa kaaw téye boppam. Bi ko Modou jëlee dafa làmbam dafa yàqu. Bu ko Balla Gaye jëlee nan la war a def?
Laa ilaha illallah.
Ne Siteu mu élément bu dangereux ci làmb, poobar la ci biir ndab, ku ko laal tisooli nañ ko moytu de.
Abu, dañuy fi ñuy tëjee nag mooy sa waa ji. Waa série béti.
Waaw.
Démb coow li bari na de. Am béti indil bàyyi, am béti indil bàyyi.
Dëgg la de.
Wax ji de bari na.
Dëgg la. Waaw, cool yi bari na lool. Xam nga benn affaire dafa am. Xam nga Père Médoune, sénégalais dañoo maandu wut. Waaw, ñàkk a maandu weesu wut. Demoo kër diw, demoo kër baay, demoo kër ñoom biti, nit naan biti ñibbi na seen kër di biti divorce na. Di fi Biti bi yoonu jógee, ñoom Adamo manipulateur yi ñooy def lii.
Abu, est-ce que wax ji jógewul bitim réew? Ah, yow looy wax ni?
Billaay wallaay, ku gi Adamo ku ñeme yàlla ba ci ba egg si moom jàpp ko. Seet man damaa tiit.
Ah.
Baye Ndiaye mi démb dugg ci émission bi woote kooku mu ngi à l'aise de.
Waaw, démb dugg na Bantamba.
Ah.
Démb gis naa ko mu dugg Bantamba di.
Man sànq ni maa ngi ko woo téléphone pour di ko woo ci ndogu le 16.
Waaw, ndogu lu rëy li la 16.
Waaw, ndogu lu rëy le 16.
Kii wu jara la quoi.
Waaw.
Mairie jara la.
Mairie Adama Jara. Pour Baye Ndiaye ñëw, ñu indi ñu diwlin, indi ñu ceeb.
Waaw, loolu dina baax moom.
Yaa ngi dégg? Man Baye dama koo xam ci yaru, ci baax, ci tabe. Joxuma dërëm nag, wax dëgg yàlla, mais nag suma xarit la. Damay jël sama téléphone woo ko. Démb rek moo ci mujj, woo naa ko, ñuy waxtaan ci benn làmb. Man ko nañ fexe taxawal combat bii. May na ma lool ci boppam.
Ndeysaan, ku baax la.
Ku baax la. Léegi su ma xoolee benn affaire.
Te bàyyi sax nitu kersa la aussi.
Yii ku bëri kersa la. Bàyyi barke Seydina ma lii man dama ne lii kersa ci bàyyi ji nga famille Aly Ndiaye dafa am benn affaire bu am ci ñoom, il faut nit ñi bàyyi ci ñoom xel. Dañoo ñeme liggéey. Góor ak jigéen ñëppay xëy, ñëppay liggéey. Boo demee seen kër gee géej ku fa bëgg a luyee siège ak baas ka jëm bàyyi ñaa nga koy luy jee. Te bu la neexoon nag seen Aziz am na lu jeex kar, macha Allah. Ñoom ñàkkuñu jom, du ñàkkuñu fayda. Barki Demba Ndiaye, xale Aly Ndiaye jaaru fii Nicaragua pour wuti ji lu mu amal boppam.
Wallaay dëgg la.
Mais Sénégal bëgguñu ko am.
Uli sax, uli sërëm bi ay mbasin.
Uli ay mbasin lay jaay.
Waaw.
Uli mbasin lay jaay ci biir kër ga.
Waaw.
Magasin baa nga fa.
Sama jarbaat ba di ñaw doom ji.
Ñë ma ne ay liggéeykat lañu. Dañoo gëm seen bopp. Père Massata mu ngi nii mag la, mais saa bu xëyee mu ngi si terrain bi di liggéey.
Waaw, mas ku baax Masata.
Ah. Mais léegi où est le problème? Ñoom seen baay bi mu amee dañ na woon yoon bu ñuy amee bu la neexoon ne seen baay am na alal ñu yaafuus. Bokk ci xale yi dugg ci appartement yi di suus yi.
Wallaay.
Bokk ci ñuy volé ji.
Yow Abou bàyyi Moo fi indi woon coow li
Dugg ci ñàkk fayda yi. Waaw, appartement.
Ay waay.
Mais ñooñu bokkuñu ci loolu lépp. Foo leen fekk Alxuraan nekk seen i dënn, di xool doomu adama yi, di leen dimbali, di taxaw ci lu baax, di taxawal doomu adama ci lu baax. Mais Sénégal moom mën a yàq doomu adama. Maa ngi gis ay jaaykatu diw, jaaykatu poobar, jaaykatu naajo, ku ne di taf. Yow amoo jëkkër, sëy yoo sëyaano di wax si sëy. Ah mais permis di mu duñ ci wax.
Abu yaay attaqué de.
Mais yow amoo jëkkër, yow sëy nga sëyaa tas, kenn nobu la, kenn wóoru la, ngay taf sëyu jàmbur ci ay internet. Nañu arrêté tamit te bàyyi, nañu bàyyi ngir jëm Sëñ Tuubaa. Bàyyi nag ko laal ku ne naa la laal nag, sama nit lañu laal.
Yow la yoon ni.
Waaw, man damaa mën sama nit. Bu ñu bàyyi di taf, du ma bàyyi di génn di def ay bal.
Yow da ngaa ñeme guerre.
Man nag ñoom nag bajuma ci dara nag. Nañu bàyyi jàmbur mu concentré ci liggéeyam. Alburaax tax na xale yi làmbu dekki na, xale yaa ngi am ay alal, ñi ñu ngi yóbbu seen kër yi ay dépense di fa dugal lu ay as tuut di ci am. Aziz Ndiaye li mu def la Sénégal doomu réew li ñuy def, ubbul entreprise barki Dembo Ndiaye gii bëgg ñu ngi jël ay nit pour nit ñi dem déposer pour liggéey. Ah, loolu mooy li nga xamante mooy lu ñu soxla ci réew mi, mais pas du ay détails. Fii ku ne sa famille am nga fa ay problème.
Sax couple boo gis sax.
Mais loolu ak Mënu cee ñàkk.
yëngu-yëngu yooyu mënu cee ñàkk. Waaw.
Mais Aziz Baye Ndiaye, Baye Ndiaye mosuñu koo dégg si lu ñàkk fayda.
Déedéet, déedéet.
Te duñ ko si mos a dégg nag.
Déedéet, vraiment.
Islam Baye Ndiaye buul sax kuy wax waxu jàmbur ci moom.
Bilaay.
Di nga li gars yi xewal nii, ay yaa fi ne ay kii mais promoteur bi lay Baye bëggul loolu.
Dafa simple.
Dafa simple. Man Baye man xam naa ni
Am na jikko joo xam ne saa yi boo ko woowee day décroché.
Ci toll na moom. Baye kenn du ko woo téléphone te du décroché numéro bi, billaay wallaay saa boo ko wooyee mu wuyu la. Di nga jigéen ñi dañoo mën a tooñ, nit ñi dañoo ñàkk fayda. Nit ñi nañu dem xool li ñuy defi te bàyyi di asanew ci ay problème mu jàmm. Te man lu ma jaaxal Sénégal, ñu dañoo ñàkk fayda, problème bitim réew lay jógee. Bi ay nit Adama toog ci live naan dem na ngeen tapate, maa yor information yi clair te yorul dara. Adama mu sos képp mooy métier ci àdduna bi. Sosal na gor yëpp, na bàyyi li muy def. Xam nga na concentré ci li muy demoon na ba ay jamono ñëpp ñaa ah Adama sippi na sippi na sippi na sippi na, mu commencé naan di koy affiché na fële Baye Ndiaye, suba ñu attaqué biti. Dañ bàyyi jàmbur ñii ëllëg dañuy am ay doom ci réew mi, seen i doom di fi continuer fi ne. Internet tuddul internet, éternel la tudd, lu ci dugg du denc ci àdduna. Nañu respecté seen bopp yi. Barki Démo Ndiaye fi lañu song ay bi ay lomotif mbër ñu fen ci ba tëddi suuf. Boobu lañ ko wax ñoom ñëpp. Maa ngi ñëwaat ci seen kaw de. Ba leen coow lii balaa ma leen yóbbu fu mu war a yóbbee, ba leen coow lii seen yoon newu ci. Bàyyi am na problème ak biti, amul problème, loolu yoonu kenn newu ci. Te man gisuma benn problème, te billaay walaay sëy bi benn problème amu ci, tas amu ci, lu ñaaw amu ci. Nañu xool lu rafet di ko wax.
Dëgg la.
Adduna bi lu bon rek la ñuy wax. Barki Dembo Ndiaye benn xoolal même ba ci sama yaay ji, barki Dembo Ndiaye pël bu rafet. Xoolal kii keroog toog ci plateau yi booy caatu yara li wax noonu.
Waaw, vraiment.
Yooyu rafetul.
Oh, waay waay.
Nañu xool rafet ñu di ko wax.
Waaw, sëy bu soog a sasu nga bëgg nga naan danaa ko tas.
Danaa ko tas.
Du wax ju rafet.
Du wax ju rafet. Yàlla bu mu tas. Te sëy boobu noonu day wéy di dem, barki yonent yi am ay doom di si juddu, ñuy tuddee ñi yonent bi, ñuy tuddee ñi incha allah bi. Man xam naa pël gaynde la de, détermination dëgg la am. Pël bu ma tàggoon ne ma maa rey gaynde gii, billaay ma xam ne moo rey na gaynde ñëw. Ak am détermination, jigéen gu am ambition, gëm boppam. Ki mu nekkal nag kooku moom paaka la, kenn du ko jiitu ci mbar, kenn du ko waxal kenn du internet bii. Ah, ñoom xam nañ kan mooy sokk sa dugub, yabuñu ko de. Kenn yabu ko ci réew mi.
Gis naa tamit Pokola aussi, gis naa mu jël benn yoon. Yoon bu neex, maa ngi koy gis mu ngi entraînement. Jël ko au sérieux léegi.
Loolu mooy logique, Pokola loolu la war a def.
Waaw, gis naa.
Pokola parce que ñun ba amee combat daf ñuy teg pression, suñu doom la, suñu njaboot la. Pokola ba amee combat lañ ciy deg lu ne ñun, parce que nag doom la moom tamit. Wax dëgg yàlla, ni ñuy jàppale Ama Baldé loolu lañ koy jàppale, ni ñuy jàppale Jacob ni ñuy jàppale Pokola. Man na Pokola mooy sama féete. Wax dëgg yàlla moom mooy sama féete.
Waaw, mooy sa féete.
Waaw, man mooy sama féete.
Ana aatu feeñaat na wala?
Feeñ na. Ama daa sañ réeraat, bu réeraatee ma wut yat duma ko, dafa dof. Feeñ na, feeñ na fi, feeñ na fan yi, feeñ na, mu ngi ci entraînement yi.
Alhamdulilah.
Delluwaat na ci entraînement yi.
Alhamdulilah.
Mu ngi ci jàmm ak salaam, wax dëgg yàlla am. Waaw, Ama nag mooy làmb ji nga Ama Ah?
Mooy moom kay. Ama yaa yëngal Pikine moom.
Moo yëngal man kay dama ko léegi Ama moo yëngal àdduna.
Dama ko gis moom. Wallaay dëgg la.
Bi Ama daan lañ tëj ak stade bi kenn bëree tuddi ba léegi kenn fa bëriwaat.
Yow.
Permis bi Ama daan lañ tëj stade rap.
Yow nga ne bi Ama daanoo.
Lañ tëj stade kan moo bëriwaat? Lamb amut di. Ministre yi policiers yi daw ne mënut yor sécurité.
Lii nag wane na ni lii mooy toolu te ay toolu maamam nag.
Mais am tool ma am la tool bi bëggul Ama daanu. Bi mu daanu lañ tëj stade bi rap ñu jël caabi sànni géej. Ba nouvel ordre.
Abu jërëjëf Abu.
Ama mooy lamb.
Nga ne numéro bi ñaataati la numéro bu baax bi.
Numéro bu baax bi ku bëgg ci garabu kattan yi, garabu impuissance sexuelle yi, amee hémorroïde, ballonnement ak ñi nga xamante ni dañu am sexe yu gàtt, dañu ma woo 77 745 32 31. Ndoxum siti moom maa ko dàq faj ci réew mi, billaay wallaay.
Waaw gis naa nga tëral benn nit boo xam ne oh image yooyu ñaaw na.
Billaay ndoxum siti to bi muy am ndoxum siti bi dafa yaram bi dafa dagg bay nàcc. Bi mu ñëwee jour bi mu ñëwee billaay dama ko yërëm ba may ko ne ko demal nga faju ji ba pare. Moom may ko mu faju wéraat, mu faju wéraat. Moom moo tiim filmé boppam ne ma xoolal sama yaram bi abu nu mu mel ak bi may ñëw.
Waaye Abu defaral nga yàlla waaye loolu am na
Waaw billaay wallaay taala ndoxum siti moom ku ci bëgg na ma woo 77 745 32 31. Mbokk yi lii mooy numéro bi nga xamante mooy sama numéro WhatsApp, mooy sama numéro appel 77 745 32 31.
waaw parce que képp ko am ndoxum siti parce que image yooyu ma gis lu doy waar la.
Billahi
Waaw kii da tëraayam bii ak góom yi niñ ko wëree oh.
ndoxum siti bu metti, billahi wallahi bu méttee métti la amee. Te ñi ma faj ci ndoxum siti am na kilifa yoo xam ne sax du ma ko tudd seen tur nii. Kilifa gu mag woo na ma semaine bii passé nii, yàlla mi ma tiim mu ma dama bëgg sa garabu ndoxum siti dimbali ma ci te yàlla tax dégg naa résultat yi muy def, man indi jox ko ci mu faju, ma indiwaat jox ko ci.
Abu image boobu il faut nga yónnee ma pour nit ñi xam li may wax la.
Incha allah rabi, incha allah permis dinaa yónnee image bi incha allah bi di tàggatoo ak mbokk yëpp nag di wax ne lépp lu ñu fi wax loo xam ne lu ñaaw la rek nañ ñu jégal te xam ne nit motut, di baalu daal ñëpp ak tamit ci koor gi.
Waaw yónnee
Mais di wax daal wax dëgg yàlla man damaa bàyyi mii sama bàyyi kenn du ko laal, bàyyi suma xarit la, bàyyi Njaay dañoo dem ba nit ñi duñu ndróole, suma xarit la de kenn du ko laal de wax dëgg yàlla waaw sama xarit la de, nit ku baax la, du lu ma jox nag musuma may lu ma nit mayut, musuma jox lu ma nit joxut, mais nit ci jikko la ñuy àndee ak moom.
dëgg la yàgg nga koo défendre. Dëgg la.
Bu làmb ji jotee ni stade day ñëw ba ci man waxtaan ak man nu ma noo gisee événement bi ak nu ñu war a dérouler, noo gisee après bu ñu defee lii du rafet.
Xeebul xelu kenn quoi.
Ah keroog bi ñu ñëwee ma ne ko bàyyi est-ce que dañu dugal journaliste yi ci beneen barrière bi ci biir, xam ne léegi dañuy am séparation ak mbër yi, kenn du jàkkaarloo ak làmb ji directement.
Jàkkaarloo gars yi directement.
Mënuma ab loolu idée la ci sens la ma jox accord boobu ñu def ko. Kon kooku am na ci man cër.
Dëgg la.
Kon su ma nit la bugguma nit ku ci wax kuy wax doomu adama lu ñaaw, te man jégguma ci moom benn at benn problème. Léegi-léegi Baye Ndiaye laa woo téléphone pour jot ko pour wax ko ne le 16 mbir mi ndogu yi incha allah bi.
Dëgg la. Incha allah jërëjëf.
Jërëjëf permettre yàlla na yàlla may fan gudd ak wér.